Bismillah. Tuuma yi nga xam ne kon ñu ngi koy tuumaal sëriñu daara yi day ëpp na. Tribune yéene kaay ne dama ne tuuma yi nga xam ne kon maanaam ñu ngi koy tuumaal daara yooyee, waaw, ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngalekatu alxuraan yi day nee nañ na dak trop c'est trop, lu ëpp nag tuuru de. Imam Serigne Mansour Samb, waaw, jiite nag département bu Ndakaaru jaay jël joo, nee na waajoojee nga xam ne kon ca diwaanu Wakaam day dañu koo jàpp, waaw, daal di koy tuumaal nag muy def kon ay yekkataan ak ay jëf yu ñaaw yu salte ci kaw gone yooyee. Kookee nekkul sëriñu alxuraan, nekkul jàngalekat, déedéet, waaja kay sëriñu tariyaax la. Imam Samb ne waaw, boo seetloo daal ay semaine ngi nii wala ay weer a ngi nii lée, daara yi ci boppam kon liñ leen di tuumaal ni lée ñaaw na te ëpp na. Dama ne la trop c'est trop. Sud Quotidien ne gis nga xale yi nga xam ne kon maanaam ñu ngi leen di rey ni lée, di leen yëkkataan, di yegg seenu kaw, waaw, dama ne la looloo feeñ. C'est la face visible de l'iceberg, maa la ko wax de, parce que yow 2018, waaw, lu tolloo 6555, 6555 ci ay xale yoo xam ne day, waaw, daal dinañuy yegg si nag ci direction de l'éducation surveillée et de la protection sociale. Maa la ko wax. Abibatou Youm Sibi, directrice ba, waaw, nee na xanaa xamoo leen ne ab bombe sociale day moom la ñu téye suñu loxo nii. Ay lay la la, xale yi nga xam ne kon dañoo soxla ndimbal ni lée bëri nañu lool lool lool. Kaaraange xale yi di sécurité bi doy na waar. Libération yi ne kaay ne dama ne la gendarmerie day, waaw, jàppati nañu beneen njuuma laa la wax, ab monstre la ca Joal mardi tali, waaw, waaja kay fetal la yor ca loxo. Tonton Louis, tonton Louis, lu toll ak ñeenti élèves yu nekk ca école Waly Diouf day la yegg seen kaw violé leen. La ilaha illallah. Te gis nga xale yam doon te day diggante 9 at jàpp 10 at dong la ñu am. Mu waay Louis Georges Etcheverry am na 68 at laa la wax, 68 ans. La ilaha illallah. Da doon jël xale yi séquestré leen, fat leen kon ca biir kër, rangale leen, bu yeggee ci kii woowaat ka ca des yegg ca kawam. Allahu akbar, la ilaha illallah. Yéene kaay Cheikh Mbacke gise gi la Libération daal di nay dellu seeg ñin day ci benn jàngalekat bu jigéen boo xam ne daal, waaw, moo bett tonton Louis, moo ko feeñal de. Allahu akbar, la ilaha illallah. Aya bi mbang satala kurus lii Pa Assane Seck day ci tribune yéene kaay, waaw, ne xam nga tollu waaye réew mi ci boppam fi mu nekk ni le moo doy waar, ragallu na lool, parce que nag wàllum terrorisme nga xam ne kon moom lañ doon wax ne le ci biir réew mi day tiit gañ ko doon tiit nag léegi ne tiit nañ nag dëggantaan, te bis bu ne tiitaange gi kay mujj naa nekk dëgg nag. Bakkan yi nga xam ne kon maanaam ñu ngi leen di rotal léegi ni lée doy na waar, yegg na foo xam ne kon kenn mësu koo xalaat nag laa la wax. Xale yi ak soxna yi nga xam ne kon dañuy yegg seen kaw di leen violé, di leen tëdd ni lée ba noppi tamit di leen rey, loolee tam doy na waar. Dama ne la drogue baa ngi ni lée song na kon askan wi nag laa la wax ci côté yëpp, même bu dee sa kon nañ cay jàpp bari nañu. Ba Assane Seck yemu ca, parce que waaye Sen TV ji day nee na lan moo xew ci réew mi lée Sénégal mooy réew moo xam ni kon ab njiitu réewam daa mel ni daal koy saaga askanam daal, rawatina ndaw yi lée nga xam ne amuñu liggéey, chômeur yi, waaw. Te moo ne gis nga xale yooyee nga xam ne dañuy chômer, lenn yóbbeewu leen ko lu dul yorin gu bon goo xam ne nag maanaam moom la suñu njiit yore réew mi lée ba ñu amee indépendance ak léegi ne borom subateel yemu ca, parce que ba Assane Seck day nee na gis nga borom pale bi tonton lan moo ko jàpp ba mu jël askanam soofantal leen ni lée. Waaye est-ce que Macky mii am nañu koy xelal di ay conseil? Waaye est-ce que moom tonton tamit mi ngi leen di déglu? Est-ce que ñooñee tamit ragaluñu wax ko dëgg? En tout cas gouvernement wa APR bi day, waaw, déggoo wuñ seen biir de, déedéet. Ubbil Le Quotidien yéene kaay nañu lettre bi nga xam ne nag maanaam dañ koo bindoon ngir kaas ci yorinu TER gi lée ak autoroute à péage ba, waaw, ministre des infrastructures day Omar Youm, waaw, da doon ñaxtu de, waaye Amadou Ba da koo bloqué. Maa la ko wax, parce que maître Omar Youm daal dinay dëggal ne kon bind nañu ab lettre ngir kaas ci gouvernement français ba lée ci taxawaayu seen ambassadeur bi nekkoon fii ci diwaanu Ndakaaru Njaay jël Jóob. Waaye nag gis nga lettre maître Omar Youm googee, waaw, ndekete mës ta génn Ndakaaru Njaay jël Jóob, ñeme wuñ ko de, lettre ba mës ta dem laa la wax. Yéene kaay ma jamal jàngi ne ñi nga xam ne nag ñoom ñooy liggéey ca cabinet ministre affaires étrangères bu France Jean-Yves Le Drian, waaw, ñooñee nee nañu dañoo am mbetteel bi ñu déggee ne maître Youm kon dafa bind lettre, parce que lettre boobee mësuñu koo gis ñoom tubaab ya. Aha, waaw, luy lii dañu ne lettre ba nag affaire étrangère la jaar, dañu koo gérer diplomatiquement, waaw. Waaye Amadou Ba ministre affaires étrangères ak service am ya day, waaw, nee nañu lettre boobee yegg si na ci ñin, waaw, waaye dañ koo delloo waat ci Youm parce que lettre ba amul yokk, sans objet. Eh way samba, parce que gouvernement au Sénégal bi bu doon dafa mere lool ambassadeur bi lée di Philippe Lalliot, waaw, la ko doon a jekk mooy affaire étrangère daal di koy convoqué moom son excellence Lalliot. Waaye ambassadeur u France ki lay deful dara lu dul sukkandiku ci xibaar yi nga xam ne moom la ko entreprise française yi nga xam ne ñooy liggéey ci TER bi la jox, loolee dong la cay man kër Macky Sall gi lé laas ne tamante dama gée ngi mel ni tulleeg male ginnaaw maire waa ko gère Moussa Sow, waaw, ak ñamoo àndal daal nee nañu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir parti bi di jéem a ruube ak lu ni mel noonee danañu jàkkaarloo ak ñoom. Moussa Sow ak ñamoo àndal ca COJER googe, waaw, woo nañu waa parti bi yëpp ñu taxaw ci ginnaaw président Macky Sall. Te waa COJER nag fi mu nekk nii la ñu bëgg Daal mooy ku fii jéem a yàq ko ruubee na ñëkkati ay daan lal ko sab ndodd. Sud Quotidien en tout cas dialogue politique ba day waaw, nekk président de la République, nekk tam président parti, waaw, ñi ànd ak Macky Sall day waxuñu waaw, waxuñu dee, le statu quo. Eh waay, termine yéene kaay ne amnistie na Karim Wade ak Khalifa Sall mi le ab buntu ubbeeku na de, buntu ubbeeku na de. Laas ne soppi na article L31 ak L32 bu code électoral ba day waaw, société civile gi lé ña ngay faxasal ab yoon na Khalifa Sall, Karim Wade. L'Observateur ne waaye Aminata Mbengue Ndiaye day teg na ab yoonam de ngir écarter Khalifa Sall mi la ci mairie bu Ndakaaru ak ca Parti socialiste. Eh waay Samba, maa la ko wax. Termine yéene kaay ne Ardo ñi ngi day ñoo lànk, waaw, daal dinañ koy génnee nag, bàyyi nañ ko mu ñibbi, alhamdulilah. Laas ne waa ñoo lànk day waaw, danañu wàccaat ci mbedd mi de.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ne day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.